Dañ ñëwoon tey fii préfecture, ànd ak waa Croix Rouge, nga xamante ne ci seen kilifa di monsieur Bassirou Seck laa àndal ak Mamadou Diop, nga xamante ne ñoo jiite Croix Rouge bi fii ci département bi. Dañ ñëwoon nag pour xamal préfet liggéey boo xamante ne ñu ngi koy def ci wàllu xeex mbas mi ci biir réew mi. Et loolu nag moo taxoon ñu ñëwoon fii. Li ci topp nag mooy moyens yi ñu ci teg, mooy que dañ gis nañ ni Croix Rouge seen liggéey dafa am solo trop ci wàllu population yi, parce que ñoom tam ñooy jàppale kilifa yi ci wàllu xeex mi, parce que ñoom fu ne la ñuy dem te fu ne la ñuy nekk. Loolu moo tax ñu jàpp ni ñun suñu intervention ci ñooñu, suñ ko defee ci ñooñu, yaakaar naa ne dina am impact bu gën a rëy ci xeex boo xamante ne ci la ñu def. Dañ jël benn ambulance jox leen ko pour que ñu mën a taxawu nit ñi, ndaxte période couvre-feu bi, xam nga, diggante 20 heures ba 6 heures du matin lu bëri day xew. Bu ko defee population yi, ku ci am jafe-jafe war nga mën a woote waa Croix Rouge, ñu mën nañ mën a ñëw jàppale la si wàllu évacuation sanitaire ndax yu demee noonu. Waaye tamit jox nañ leen yeneen benn mini camion ak benn camionnette yoo xamante ne nañ leen mën a dimbale si wàllu tasaare ndimbal yoo xamante ne jëm si wàllu ceeb, ñu war ko yóbbu si ay localité. Yaakaar na bu ñu amee mini camion ne leen dimbale, waaye tamit camionnette na leen aider si sensibilisation yoo xamante ne war nañ ko def si biir département bi, ñu war a wër fu ne. Yokk nañ ci aussi 1000 masques yoo xamante ne dëgg-dëgg, xam nga tamit comme ñoom dañuy dox di sensibiliser, dina rafet koo xam ne wax nañ ak yow te yoroo masque, bu ñu la joxee masque, yaakaar na dina tax ba li ñuy wax tamit, li ñuy woote tamit dina nekk dëgg si ñoom. Donc jox nañ leen 1000 masques pour ñu mën a loolu te commencement la rek, waaye arrêté wuñu, ñu ngi siy liggéey boobu di ànd ak ñoom ba saa fu mu yem rek, incha Allah.
Dañoo ànd nag suñu partenaire maître Tamadou ak son groupe di ko wan si li nga xam ni moom la ñu baaxee pour ñu mën a dimbale nit ñi, muy ambulance bi ak yeneen ñaari oto yi nga xam ni moom la ñu jox. Soo bi ñu xëyee aussi dem nañu hôpital, waxtaan ak directrice bi, wax li nga xam ni moom la ñu mettre à notre disposition, jaar aussi district, wax ko aussi médecin chef bi. Donc ni ko daal ñu daal lii jox nañu ko, ñu ngi seen disposition. Évacuation ci biir Mbour dinañ ko def, mais évacuation hors de Mbour, su fekkee ñoom seen i ambulance disponible yi, suñu saisir aussi l'ambulance, elle est prête à partir hors de Mbour, évacuation Thiès, Dakar, et cetera. Donc ku ñu bëgg a jot aussi, ñu ngi préparé affiche yi nga xam ne dañ ci def ay numéro de téléphone. Fii ak suba wala ginnaaw suba dañ ko distribuer ci dëkk bi yëpp. Ki nga xam ne daal am nga mbooloo, dañ fexe jox la ko, muy li ñuy wax des relais, bàjjenu gox yi, groupement de femmes yeeg les personnes influentes, ñu jox leen ko ba nga xam ni guddi ak bëccëg ku ci am problème daal soo ñëwee nañu mën a jàppale, surtout laa li nga xam ni ak couvre-feu yi oto yu bëri duñu daw.